Di am mbégte, kontaante ci bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb, ci topp bi nga xamante ni yéen ñu ngi koy, yéen ñu koy topp. Seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Nee naa la di wax saa su ne rek, ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee. Di wax ngeen abonné, bës tous cloche notification bi, ngeen abonné, di commentaire, di partager, di aimer, ndax nee naa la dooley woykat bi public bi la, waaye dooley seen YouTube yéen ñi nga xamante ni yéenay abonné la. Waaye tey damaa dugg si fi nga xamante ni moom mooy biir ginnaaw raay, ñëw seet si benn xale boo xamante ni jeune mara, ñu bëri gis ko temps yi muy dox def ay jéego ci làmb, di def ay jéego ci leneen ak leneen. Ñu naan ko Buuba, xale yi naan ko Buuba def ci code, def ci code, Buuba def ci code. Yàgg nañ dégg turam muy def ay jaloore lu jëm ci wàllu ñaan, ndax amoon na loo xamante ni sax jotoon nañ ko waxtaan man ak moom avant combat Ama Baldé ak li nga xamante ni mooy Modou Lo. Moo tax bi combat bi jeexee ma fexe jël si ko, ñu daal di koy waxtaanee. Buuba, maa lay nuyu di la ziar.
Waaw, ça va gaan ba lépp jàmm. May nuyu ñëpp quoi. Li nuyu waa ginnaaw raay lépp. Li nuyu ay waa Paal, ñoom moo nekk Ayda Gueye, ay ñoom Jantal Mara, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Li nuyu samay mag moo ne ñoom Aji, ñoom Arfan, ñoom Sego, ñoom Abo, ñoom ñëpp maa leen nuyu daal. Li nuyu tamit Kool bu zab, li nuyu Alain, li nuyu Seex yi tamit, ñoom ñëpp maa leen nuyu, li nuyu MB, waaw.
Buuba, combat Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Mu nekkoon combat bu am enjeu, ñu ko doon waaj 5 at.
Waaw.
Nga bokkoon ci ñi nga xamante ni doon nañ jàppale Ama Baldé ci ñaan, ci yéene.
Waaw.
Ndax bokk nañ plateau man ak yow, nga am secret yu baree bari jotoon nañ ko waxtaanee ci combat bi.
Waaw.
Naka nga gisee wàccaayu combat bi? 5 at, maanaam tey mbër moo xam ne tey 5 at muy préparé combat. Teyoo ñaanam fan lay toll? Des fois dina yéeg, des fois dina wàcc, wala niveau bi fi mu nekkoon rek lay nekk?
Waaw, xam nga ñaan moom mooy loolu. Xam nga ñu ñi ñëpp li ñaan, ñu ñooy ñaan rek, mais Yàlla mooy mottali quoi. Mais ñun moom ñu ñoo préparé làmb ji, kii naa lépp. Waaw, lépp lu ma munoon tamit kii naa ko, mais Yàlla ma xañ. May wax ne gaay ay waa Pikine yi, comme li moo nekk làmb quoi, làmb la, parce que kii moom lu ma la koy wax de, waaye Pikine moom indi naa leen affaire bu nekk, barki Serigne Babacar Sy. Mais tey moom démb mooy loolu quoi, démb moom damaa def perte, kon loolu moom sant Yàlla la.
À part Ama Baldé, ban mbër nga mës a jàppale lu jëm ci wàllu ñaan mu doon mu dëkk biir Pikine?
Boy Niang. Boy Niang mos naa ko jàpp contre Balla Gaye bi, waaw.
Boy Niang kese.
Boy Niang am na mbër yu bëri, mais bëgguma tudd seen tur, parce que am na ñoo xam ne man a ñoom ñoo yàqoor, am na ñoo xam ne man a ñoom ñoo ñu continuer ba tey.
Am na ñoo xam ba tey yaa ngi continuer.
Waaw, maa ngi continuer ak ñoom.
Di liggéey.
Waaw.
Mais dayoo bi toll ni combat Ama Baldé ak Modou Lo.
Waaw.
Est-ce que nga duggoon ci di def wàllu ñaan tamit nekk woon risque ci yow, ndax Modou Lo ku xam xam ginnaawam dafa yaatu?
Non, comme loolu moo nekkul kii moom, nekkul benn risque. Xam nga ñaan moom comme no kii la quoi, Yàlla mooy nangu. Képp ku ñaan mu am, Yàlla la neex, barki Sëriñ Babacar Sy. Képp ku ñaan mu nangu, Yàlla la neex. Te ñu ñoo def lépp quoi, def nañ lépp, ñu ñëpp a ñaan, mais Yàlla moo ñu xañ, incha Allah, waaw.
Lan ngeen gis ni moo leen ñàkkloo combat bi lu jëm ci wàllu ñaan?
Non, combat moom soo xoolee wàllum ñaan moom amu si sax yoon.
Feeñu si daal.
Feeñu si dara, waaw, feeñu si dara. Kii bi daal, affaire bi daal kii la woon, parce que nit moom soo waree perte, yow moom yaay nekk cuune quoi si làmb. Waaw, mais moom Ama Baldé moom kii la comme ça, mbër la, te moom mooy loolu quoi, mun na amaat yeneen ndam ndam, incha Allah, su neexee Yàlla.
Mais amul lu leen jaaxaloon ci Modou Lo, yéen ñi nga xamante ni yéen a doon ñaanal Ama, ñu gis Ama Baldé takk.
Waaw.
Butéel yi muy sotteekoo, ñu gis beneen Modou Lo boo xamante ni moo ñëw. Modou Lo lépp lu mu sotteekoo rek, ndoxu kese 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 lañ siy def, loo xam ne dafay weex tàll. Bi ngeen gisee image boobu, yéen ñi nga xamante ni yéen a doon ñaanal Ama Baldé, amul lenn loo xamante ni xaw na leen déstabiliser ci seen côté liggéey, ci côté boobu?
Non, man moom su nekkee man moom comme loolu moom man maa ko mis quoi, parce que ki yoon naa ko si benn interview, ma ne leen affaire buy daa daan mbër moo dul ñëw stade. Yow moo ne affaire yi ñuy sotteekoo yooyu yëpp ay kii la rek, ay muslaay rek. Waaw, loolu laa la wax, moo tax ma ne la comme loolu moo nekk mbër quoi. Mbër am na ñoo xam ne comme noonu rek la ñuy ñaanee. Am na ñoo xam ne tam ñoo lay jox sa garab nga dem, comme kii ñoo bëri façon quoi ñaani. Waaw, dañu bëri.
Yow Modou Lo boo ko daan gis muy bëre, daawul comportement woo noonu.
Non, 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 musul comme.
Takk jaaj ji.
Waaw.
Digganteem ak Eumeu Sène xajam loolu.
Waaw.
Jour boobu yaakaar naa ni fi la la fekk.
Waaw.
Boo gisee tey xajam googu mu jël teg ko ne indi beneen façon. Yow après la ban jàngat nga jël?
Waaw, xamoo ñun séeréer su nekkee beneen xeet ñoom ñoo xamul loolu, comme lu Modou Lo def nii. Mais comme loolu am na si làmb quoi, comme li mu def nii, ñëpp a foog ne nag amul ñaan, mais am na ñaan, waaw.
Na ñaan de.
Waaw, parce que ñu bëri ñu doon wax waa Modou Lo gisuñu mu takk dara, dafa ñëw pour daanu, wala léegi affaire de ibaadu la, wala nu mu demee noonu.
Moo nekkul benn kii waaye li nga waaye ibaadu.
Ibaadu.
Moo def na lépp, def na lépp.
Dafa mel ni buñ gisee préparation moom.
Waaw.
Wàllu course.
Waaw.
Xaw a bari doole ci côté am.
Waaw.
Ñu bëri gis nañ ko, ay xaatim yi ñuy def yëpp ci ay nen lañ koy def, lu mu sangoo da ngay gis mu nekk mel ni ndox robinet.
Waaw.
Mais dafa mel ni kurus gi mu yor xaw na leen tàggale yéen ñi doon jàppale Ama Baldé.
Non, xamoo ñaan, Yàlla xam na ne yow xanaa ma ne ñaan tey am na ñoo xam ne tey fa ñooy ñaane ay kurus, yow ñii dañ ñaanee ay beneen xeet quoi. Mais lu comme loolu, comme affaire yooyu yëpp amul si solo. Yàlla moo tuddoon ne moom mooy daan. Waaw, su kiyaatee tamit, su bërewaatee tamit, suñ ko daanee, comme gaa yi ñooy wax ne kii indiwul téere, indiwul dara. Comme noonu rek la gaa yi li wax. Mais daal ñu ñëpp a ñaan, yow ñoom ñoo ñaan ak ñu tamit fa ñu ñaan, léegi ñoom ñoo gañ. Kon boog loolu moom sant Yàlla la, sant Yàlla la bu baax.
Ñu doon gis Ama Baldé côté ñu bëri doon ndamu ci wàllu ñaan, Ama ne nekk ci ginnaawam, ñu koy jàppale, ñoom koto keneen ak keneen, ñoom ñëpp ñu koy jàppale, amul leen loo xam dinañ ko tiit lu jëm ci wàllu gàllaaj. Bu arbitre nee pare day jàpp Modou Lo daan ko ba damm ko. Am ñu gis sens contraire am, dafa mel ni kon Modou Lo dafa ñu nekk ci ginnaaw, gis nañ fa ñoom Saa Touba, ah ñoom Mor. Dafa mel ni mu nekkoon combat boo xamante ni entre ñoom Mor ak Saa Touba ak yow ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo doon jàppale Ama Baldé. Après combat boobu yéen a ko doon bëree yéen entre seen biir.
Waaw, man nag moom soo may wax wàllum ñaan, yow yaa may wax kii maara dëgg yi laa bëgg nga wax ma. Ay ñoom ma kii si la ñoo ñooy maara dëgg yi.
Ma si la.
Waaw, ñooñu moom.
Saa Touba.
Non.
Ah, moo Saa Touba gis naa ko moo indi Modou Lo de.
Non, Mor moom bu yàgg far la daw, da daw na bu yàgg. Mor kay da daw na bu yàgg, waaw.
Fan la daw?
Non, yow yaa ko dégg dégg fan mu waxati si combat bi.
Ah.
Depuis boobu ba tey wax.
Dafa wax li muy wax, nekk ci ruqam, continuer liggéey.
Non, Mor ñaanalul Modou Lo. Wax dëgg Yàlla.
Ko micro mu ne parcelle laa dëkkoon, fa laa nekkoon, kon Modou Lo rek laa mën a jàppale.
Non, Mor ñaanalul Modou Lo. Man xamoo tey soo may wax damay wax maaraay. Comme ñoom ay ma kii si la. Yow ñooñu moom ay ndaanaan nañ quoi. Parce que ñooñu moom ay ñaankat, parce que ñoom fan ñoom xamoo ñoom moom mooy loolu, ñoom lépp lu ñu def ñoo dul nekk si terrain bi li mel ne comme sumbukat. Waaw, mais nag fan maa soxorul en tout cas daal sa Touba daal su nekkee moom bokk na si tamit, comme noonu la rek, man moom soxoruma.
Mais gis image, gis nga Saa Touba indi xorom di suy géew bi ànd ak Modou Lo ñëw yëkkati waa parcelle na jeex na. Te loolu moom waxoon na avant làmb ji, wàllu ñaan dañ ko téye seen loxo ci diggante combat Modou Lo ak Ama Baldé. Yéen dafa mel ni affaire bi dafa leen a dikkee kaw.
Non, nekkul ñoom ñooñu daan, Yàlla moo ñu daan. Xamoo tey képp ku ñaan mu nangu, Yàlla rek far la neex. Waaw, ay man la, man la, man la, yow mi yow un jour viendra de, yow yaa dul toog ne man la de. Waaw, boo nag daal affaire daal soo si nekkee moom mooy loolu quoi. C'est que man leen affaire man su nekkee wàllum saa Touba moom benn affaire la ma nee. Waaw, moom suy wax day wax incha Allah, mais Mor moo dul wax incha Allah. Mor moom day wax kii mooy daan, diw mooy daan.
Day dëggal boppam.
Day dëggal boppam moo tax tamit.
Mais Daaw est-ce que wóoluwul li mu yor rek?
Su ko defaatee xam.
Ah.
Ndax mooy noonu, su ko defaatee xam.
Su ko defaatee xam.
Su ko defaatee.
Parce que dafa mel ni am na benn combat bu des Pikine tamit ak waa Parcelles, muy Boy Niang ak tamit ak Modou Lo.
Non, bu yow moom su nekkee boobu am naa si ñu ma kiyal, mais incha Allah su confirmé après ma soog see mun a wax quoi.
Waaw, nga
Parce que waaw, parce que bee passé moom engagé woon naa, mais bii xam naa après.
Yaa ngi déglu.
Waaw, maa ngi déglu. Xam nga man moom damaa nekk nit koo xam ne su loo ma boolewul man maa si bokkul. Noonu la.
Mais yéen ñu doon jàppale Ama Baldé.
Waaw.
Ci côté sarax ngeen gën a bàyyi xel, wala ci côté tour deret, wala ci côté ban façon ngeen gënoon a bàyyi xel ne lii buñ ko defee dinañ mën a am ci kaw ndam Modou Lo?
Waaw. Waaw. Waa tey xam nga tey ku nekk sa ñaan. Man tey maa ngi tuur, maa ngi def lépp, mais lépp lépp daal kii naa ko. Xam nga man moom chaque jour comme lu may defar mbër yi rek fa ñuy daan, comme loolu laa defar Ama, mais Yàllaa ma xañ, mais incha Allah man moom mooy loolu, man moom xar kii laa quoi, mooy loolu. Incha Allah Yàlla baax na, Yàlla mooy mottali sama yoon lépp, incha Allah su neexee Yàlla.
Yow yaa dugaloon sa bopp ci combat bi wala waa kër Ama Baldé ñoo la contacté dugal la?
Non, man lenn moomu dugaloon si combat bi, parce que man maa bëgg a jàppale Ama Baldé si addiya Sonko laa ko defee woon.
Addiya Sonko.
Waaw, addiya Sonko laa ko defee woon, parce que man maa bëgg kii quoi, Sonko yaa ma gën a xam. Waaw, mais combat yu ma xam nga nit moom moo dul saltel victoire, moo dul saltel lépp, mais man combat bëpp bu ma engagé, mbër bi day ñëw ma jox la sama yëf nga dem. Waaw, mais bii man maa ko ñaanal sama bopp.
Yow yaa nekk sa néeg.
Waaw, li ñaanal sama bopp.
Joxoo ko dara.
Non, wax dëgg Yàlla, barki Sëriñ Babacar Sy, joxuma ko dara, mais man maa ko yéene woon loolu, man maa yéene woon fan mu am ndam, mais Yàlla mu fan moo ma xañ, kon sant Yàlla.
Bi nga nekkee sa ruq di ñaan, di ñaan, di ñaan, ñu dem ba arbitre ne Modou Lo pare na, Ama Baldé pare na, boobu yow mu ngi la fekk ci télé wala yaa ngi ci néeg?
Man moom, man tey combat bëpp bu ma engagé, man maa du ko seetaan sax. Xanaa ci biir nekk kii bi laay ne, sama mama gi ñoo koy seetaan li may wax, waaw loolu.
Yow daal fa nga toog.
Rek laay toog.
La Ama Modou Lo.
Moo waaw, si foofu la ma fekk.
Biñ après biñ la waxee loolu, yow après lan nga yëg moment boobu?
Non, xam nga man moom du ma kii quoi, métti, parce que man am naa victoire yoo xam ne mooy loolu, am naa ay kii tamit, man maa ko yàgg am. Sant Yàlla, chaque année benn combat fa laay perte, barki Serigne Babacar. Da daaw benn combat laa perte, mu nekk Eumeu Sène Junior, si boobu laa pertoon.
Eumeu Sène Junior, Serigne Ndiaye.
Waaw, Eumeu Sène Junior, Serigne Ndiaye. Mais lu ko jëmee si kaw ba kii kii rek, yow ren rek amagum na woon naa ay sept combat, bii moo nekkoon xaw ma huit, mais si bii laa perte.
Set yëpp da nga ci am ndam.
Lépp dama te incha Allah am naa amaan naa yeneen yu bëri sax yuy waay ñëw yu bëri, waaw.
Mu nekk lu am solo, mais tey ñu gis benn image boo xamante ni nit ñi ñu ngi koy partage ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Peut-être bi Ama Baldé taxee, Modou Lo taxaw, ñu leen di waaj a présenté.
Waaw.
Ñu gis Moustapha Guèye am lu mu yor, xaw ma mbuus la, xaw ma gàllaaj la, xaw ma sëriñ la, man xaw ma lu mu doon.
Waaw.
Mais da ko sànni ci côté Ama Baldé.
Waaw.
Ñu gis ci groupe WhatsApp bi ñu bëri ne Moustapha Guèye dafa joroon gàllaaj daal di koy sànni.
Ama.
Ki nga xamante ni moom mooy Ama. Yow bi nga gisee image boobu, ban jàngat nga ci am?
Waaw, xamoo tey far maa xamul ndax moo nekk ay waa côté Ama ñu fa ñoo ko sànni si côté Modou Lo. Xamoo Modou Lo ak kii fa ñoo jegante woon. Waaw, Moustapha Gueye ñoo jege na. Xam naa ñee su nekkee ñee ñoo ko sànni sax, moom fan moo ko kiiwul woon jël sànni ko, parce que làmb fiir, làmb dafa fiir. Su nekkoon ne sax affaire bi nekkul dara sax, ñëppay wax ne moom daa am lu mu sànni wala affaire yooyu. Mais na waa Pikine xam ne Yàlla moo dogaloon Ama Baldé jour boobu far la war a daanu. Yàlla xam na ne ko su Yàlla waxoon ne Ama Baldé fan mooy daan, su ko kee sànni woon ay gàllaaj bu nekk sax mooy loolu. Waaw, affaire bi daal na ñëpp nangu ñu ñoo. En tout cas daal Ama Baldé moo ñàkkul daa dara. Incha Allah mun na amaat kii sax, mun na amaat sax li ñu koy wax de, waaye roi des arènes bi. Waaw, en tout cas daal lii daal moom bu si kenn wax, parce que affaire bi su amee rek am na. Waaw, mais kee moom su nekkoon ne sax ñoom ñoo ko sànni sax, moom moo ko war woon jël sànni ko.
Moom Moustapha Gueye.
Waaw, Moustapha Gueye moo ko war woon jël sànni ko, waaw.
Est-ce que du da ko doon jël tamit pour delloo ko, pour protéger boppam?
Non, nekkul loolu, parce que adduna bi léegi fii tey su ko jëlee sànni ko, ñëpp dañuy wax ne kii fan moo doon ko xeex wala da fekk yow Yàlla moo dogaloon lii. Waaw nag, ñëpp gëm Yàlla, Modou Lo moo ñu daan te mooy loolu. Yàlla moo ko dogalee noonu, ñu ñëpp a ñaan, ñu ñëpp a def lépp lu ñu waroon def, mais daal Ama Baldé perte na, perte na, fa ñu xoolaat leneen. Waaw, comme loolu mooy àdduna.
Yow ñu gis Ama Baldé ci biir géew bi.
Waaw.
Mu sottee ko gàllaaj ba yaakaar ne pare na. Mu génnaat enceinte bi, mooy fi ñu wërale saaku yi.
Waaw.
Demaat ba ci barrière bi.
Waaw.
Ñi naan loolu est-ce que baax na ci mbër, ñi naan tegtal la, ñi naan baax na, ñi naan baaxul.
Waaw.
Yow tey soo yóbbu woon mbër ci sa responsabilité bopp.
Waaw.
Sa dugg ci biir géew bi.
Waaw.
Est-ce que sa li ngay liggéeyee dina la permettre moom mu génnaat ci saaku yi demaat?
Waaw.
Est-ce que tamit loolu baax na ci?
Xam nga tey ñëpp ñoo bokkul, ñëpp ñuy ñaan ñoo bokkul. Man la moom, man maay wax, képp ku ma jox sama garab fan nga fàtte ko seen kër, soo wanee ginnaaw bul kiyaat, bul kiyaat quoi, ñëwaat ay li koy ñëw li koy jël si wala affaire yooyu. C'est que ñaan dafa am yoon, am na loo xam ne su bokkul si làmb ji rek bokkul si làmb ji quoi, comme loolu laa gëm. Waaw, comme loolu nag moom su nekkee séeréer ñun ñoo ko bëggul. Waaw, xaw ma nag ñoom, parce que ku nekk ak sa ñaan.
Mais sa ñaan yow ci wàllu ban façon ñaan ngay ñaanee? Am na ñuy ñaan ci xam-xam bu ñuul, am na ñuy ñaan ci côté petaaw, am ñuy ñaan ci côté alxuraan, ñii ci côté fas, ñii ci côté sunguf. Yow ban façon ñaan ngay ñaan?
Waaw, man nag moom si côté ay tut kii laa yor quoi, ay tuur ay kii laa yor, ay li nga ay kii laa yor, waaye sunguf, ay sunguf laa yor reen comme loolu far may amaale nag affaire yu may defaale, yaa ma gën a xam, comme ay deret wala kii rek saxaara.
Comme genre ay xàmb ak yooyu.
Waaw, voilà, ay xàmb la.
Nga gën ñu fàttali yow yaay kan ak fan nga dëkkee, nga waxaale tamit sa numéro téléphone, donte dinaa affiché naa ko sax ci bande écran bi, pour ñi nga xamante ni bëgg nañ xam Bouba def ci code, bu ñu ko bëggee woo ak bu ñu ko bëggee seet si tamit, nan la ñuy def ba mën a jëflante?
Waaw, man moom man gën ginnaaw raay far laa dëkk quoi, gën ginnaaw raay man la kot, waaw.
Ko def ci côté bi noonu.
Si kon.
Eh la xëy la waaw, kon numéro bii daal ma affiché.
Waaw.
Képp ku la ci woo rek.
Waaw, incha Allah na nga ma jot.
Dina la jot.
Waaw, incha
Bu la jotee, bu ñëwee ba jege ci côté yi rek, di nga yónnee ndaw.
Amul benn problème. Waaw. Loolu Code kii bi nag benn mbër mu fan moom ko tuddee woon.
Mais def ci code bi lan moo koy indi?
Parce que comme ça man maa ko yóbbu ay làmb ak làmb. Chaque jour képp ku ma yóbbu rek far ma kii la ne la làmb ji comme nee lay demee. Léegi nag far mu jékki-jékki far mu am signature quoi, ne ma code. Léegi nag ñëpp li jàpp jaja boobu tur waaw.
Li mu naan Bouba def ci code.
Waaw, comme loolu moo koy indi.
Affaire bi daal di dem ba.
Ba law na léegi suñu waa kër yooyu yëpp comme noonu lañ may woowee waaw.
En tout cas muy la am solo, am nañ mbégte ñëw seet si la, waxtaan ak yow, ndax yaakaar naa ni kàddu yi leer na. Ni nga ko waxee nii, képp ku ko dégg rek dina xam ni da ngay ñaan, mais Yàlla moom mooy nangu.
Waaw.
Nit tamit bu fekkee da nga nekk jaam bu simple rek ci suñu borom, da ngaa loo war di def rek war nga ci boole Yàlla, ndax ku mënoon doo ñaan.
Bilaay.
Waaw, da ngay dem ci sa décision bopp, mais saa yoo déggee ñaan rek da ngay ñaan ci suñu borom. En tout cas ñu ngi lay jaajëfal, ndax bëri na lu ñu waxtaanoon ci combat bi avant.
Waaw.
Tey après moo tax mbokk internet yi mënul ñàkk ñu jël si la. Leen a wan ki nga xamante ni mooy Bouba def ci ko jeune la. Di jëm ci wàllu ñaan. Bu ma fi ñëwee rek fekk naa fi ay mbër yu baree bari bari, ay nit yu bari yoo xamante ni ñu ngi doon ñëw pour bëgg a jëflante ak moom. Te naa la saa yoo jëflante ak moom tamit, ah, doo ko réccu. Mais waa Jàmmaarloo TV nag temps yi bëgg nañ ay bagages, ndax nee naa la Jàmmaarloo dafa war a yëngal dëkk bi.
Non, mooy loolu, barki Sëriñ Babacar Sy, incha Allah su neexee Yàlla affaire bi mooy dem ba nekk affaire bu mag su neexee Yàlla. Waaw.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, man moom mooy nuyu sama benn mag quoi, li nga waree waaye aji coor, parce que moom sonn na si man, barki Yàlla, depuis combat bi instant bu commencé ba tey, chaque instant, chaque guddi sa far muy xool si internet kii bi ndax kenn saaga na ma wala déet wala affaire yooyu. Waaw, li kii tamit sama booy yëpp maa leen nuyu, ay ñoom Jibi, ay ñoom Ez, ñoom ñëpp maa leen, ay ñoom Xaadim, ay ñoom Abo, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Lii nuyu itam sama benn mag ko ku ma bëgg sax, barki Sëriñ Babacar Sy, Arfan. Wóor na Yàlla, jour kii bi, jour combat bi, Yàlla xam na ne fii la nekk, li may wax ne defal lii, defal lee, defal lii comme noonu. Waaw, mais daal man daal kontaan naa suñu waa kër, ay ñoom Buya Fall, ñoom ay ñoom Faatkat yi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu. Waaw, sama mag yi ñoom Paul, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Fa may nuyu waa ay waa ginnaaw raay. Li leen wax ne man moom kenn mënu ma fee génne fii, parce que fii laa dégg ay gars yoo xam ne kii fan moo war a génn fii, kii moo warul nekk fii, dafa war a dem luwe ji. Man sama kër papa laa am, daw ma fenn këpp.
Ñu bëgg a luwe ji?
Non, parce que ñoom ñooy wax ne comme ça gan suy ñëw comme ça fii ginnaaw raay, man ginnaaw raay laa am, ku may fekk si fii la may fekk si, man maa woowul kenn. Waaw, comme day isolé wu comme affaire yooyu, ku yëfu noble yooyu, déedéet, man nekkuma sëriñ noble, man sëriñ buy liggéeyal doomu aadama yi fa ñuy gis, man comme loolu laa bëgg. Mais ay am oto fii, am kër fii, non, sama kër papa laay toog.
Dafa am ñoo xamante ni dañuy bëgg a ñëw te duñ xam ne fii lañ jëm si, ñu bëgg tamit nga nekk foo xamante ni buñ ñëwee ci Bouba def ci code duñ xam ne ñëw nañ fi wala.
Yàlla xam na ne su nekkul woon lii fan ma wax la ay milliardaires yoo xam ne sax day ñëw fii. Barki Sëriñ Baaw, su nekkee lu may wax amul, Yàlla naa gën a yées milliardaires yuy ñëw fii.
Yaay daal fi la ñuy làqatoo.
Waaw, mais nag du ma wax ne diw ak diw, diw ak diw, diw ak diw quoi.
Dëgg la.
Mais daal loolu laa bëgg a wax waa ginnaaw, parce que man sama gaan yu bëri fa ñu si xuloo ak yeneen gaal li lay wax ne kii fii la xam nangam sangam, man dew ma fenn. Ku may fekk soo ma xeebee fii fan nga dem feneen, man loolu moo aw ma si kii.
Ndeysaan.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw.
Ayca, di ko jaajëfal bu baax a baax moom Bouba def ci code, ah, di wax ni nii la rek saa su ne ni ngeen ko bëggee noonu lañ koy defee, topp li nga xamante ni mooy làmb avant, pendant, après. Tey Bouba def ci code la, ngeen xaar ñu suba ak keneen. Jërë ngeen jëf.